Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xam te ne bi mooy làmb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam te ne mooy unité 15, seeti ko ni ko nga xam te ne bi la femme battante laa koy tuddee. Mi ngi ci biir làmb ji di ci bay waaram, di ci def lu nga xam te ne bi macha Allah lu am solo la. Tey bokk na ci ñi mujjee ñëw ci làmb, mais bay na ci waaram, marqué na ci empreinte am. Ba tey ku tudd reporter yi wala reporter yi ci biir làmb di nga ko bàyyi xel bu baax a baax, muy Pël bu Rafet. Fas yéene waxtaan ak moom, borom Albourakh TV, ah, fas yéene waxtaan ak moom. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Pël, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Ay Thier, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di ziar ki nga xamante ne mooy Adama sa cadreur, di nuyu sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal bépp yaay buy dund. Képp ku sa yaay wala sa papa wàññeeku rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla may la xolu muñ, Yàlla xare leen ci aljana firdawsi bi jaay Seydina Muhammad. Di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina diaspora bi, ndax nee naa la fecc liir bu neexee yaay ji moo téye ca mbagg ya, te kenn du ñoom. Di la ziar Thier bu baax a baax, borom ETDR Média, Pël bu Rafet moo lay fay, borom Albourakh TV Events.
Su ma nee Albourakh nag, sama xel day dem ci Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Tey ñooñu, man ñooñu sumay ferte lañ, ndaxte tey ñoo bokk dëkk foofee ci Géejawaay, muy ñu nga xam te ni macha Allah ay borom baax lañ. Mais tey Pël, boo ma dee présenté Pël bu Rafet, noo ma ko mën a présenté tey? Mooy kan ak lan moo ko dugal ci biir
Pël bu Rafet mooy ku gëm boppam rek, jugee Kaolack ñëw takk sama ndigg, liggéey tax maa jóg, dugguma ci yëfu kenn, dugguma ci détail kenn. Ma nekk koo xamante ne loo ma yëgalu du ma ci dem, lu ma bokkut bokkuma ci, du ma wax luñ may xeebee, du ma def luñ may xeebee, du ma def loo xamante ne tey bu ko nit déggee yedd ma. Bien vrai que nul n'est parfait, xam nga. Ma ñëw nag, maa ngi ñëw Dakar, maa ngi fi ñëw 2015 laa dugg si fii Dakar. Làmb maa ngi ci dugg combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Ci laa soog a ñëw ci làmb, ci laay soog a ñëw. Xam nga, di liggéey daal, affaire yi du lu kenn moom, liggéey la rek, ñafe, buuxante. Ndax damay faral di wax naan séentu asamaan jarul buuxante. Ñu bëri dañuy yaakaar ne Pël yàgg na ci làmb. Mun naa ne yàgg naa ci, yàgguma ci, ndax nag mooy loolu. Mais nag sama jom, sama fulla ak sama fayda ak sama jàmbaar rek moo ma fi yegsi, ak borom xol yi rafet yi nga xamante ne loo def ñu apprécier. Ndax Olof Njaay nee na nit moom bu la bëggee, loo def da koy neex. Ku la xas ba bëgg la, loo def da koy neex, loo def da koy saf. Nit bu la bëggut it, loo munti def it du ko saf, loo munti wax it du ko dégg, loo munti def it du ko gis. Mbañal ga rek lay xool. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax, ndax mënoon naa ñëw nekk ci leneen lu gën a yomb, waaye nag Yàlla dogal na dama nekk seexu Yàlla, doon sëtu sërif pur et dur. Kon am na yu ñàkk fayda yu bari yoo xamante ne ñaanuma Yàlla nit dégg ma ci, te ñaanuma Yàlla nag nit dégg ma ci dara lu ñàkk fayda. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñun ay jaam yu xeebu lañ. Nit da ngay ñaan Yàlla muccal la, loolu moo ëpp solo.
Tey bu ñu arrière tuuti, Pël bi ñu doon gis ci Bawol TV wala ci feneen, par rapport ak tey Pël bi ñu gis tey ci Albourakh, tey ban kóolute nga am wala bokk lan nga wan say doyen, say patron, tey bañ jël li nga xam ne mooy Albourakh teg ko sa loxo, ñu gis macha Allah nga ciy liggéey liggéey bu am solo ba nga xam te ne bi réew mi ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel?
Xam nga, saabu du fóot boppam, te nit ki maanaam li muy gis ci yow bu di ko wóolu, xëy na yaa koy def. Mu nekk ay nit ñu baax, ñu neex a nekkal, ñu neex a liggéeyal, ñu nekk ñoo xamante ne ñu xam valeur nit, mun a valoriser doomu aadama, fonk seen nit. Xëy na loolu dongu la. Mu nekk tamit ñoo xamante ne waa macha Allah ñu baax lañ. Mais loo ci munti dégg, bruit bi bëri na, coow li bëri na ci Albourakh, ndax man jaar naa fu ne coow bëriwul, mais bi Pël demee Albourakh ba tey coow li bëri na. Comprendre nga? Ki ci xol yor xol bu rafet, yaa ngi may woo di ma encourager, di ma wax yu baax, naan ma nii ngay def wala nee ngay def. Mais ñi nga xamante ne moom dafa am tuuti lënd lënd bu nekk seen biir xol yi, jalousie, ñoom dañuy siisu. Mais iñaan fonkul muur, Yàlla mooy maye. Man fi ma nekk, Yàlla moo ma fi teg, du sama jàmbaar, du sama mën-mën. Yàlla moo bind sama jëb yi ne ma di nga jaar fii, di nga jaar fii, di nga jaar fii. Jaar naa fa. Ma bëgg rek ñi nga xamante ne dañ maa bëgg ñu ñaanal ma. Man nag néew ma kenn, Yàlla ak yow la.
Man bu lépp weesoo, Yàlla suñu borom rek laa yaakaar. Te ndimbal na ca fekk loxoy borom. Du dëgg. Amaana tey buñ ma doon gis, ndax duñ fréquenté ku doyadi, duñ jël ku doyadi di ko jël di ko boole seen biir. Du dëgg. Ndaxte biñ ko waree def sax yàgg na, mais lu jot yomb. Xëy na dafay soog a jot. Te ñiñ xam ci réew mi bari na. Ñooñu ba ñuy dox ci làmb, man xawma làmb. Ba ñuy ànd ak ay mbër du tey. Xam nañ façon nit ku nekk. Du dëgg. Xëj na Yàlla man la leen booleel. Kon nit yi nañ nangu loolu, ñenn ñi. Loolu la Yàlla dogal.
Léegi tey ñi nga jàpp ni comme Pël dafa ñëw Alburax, coow li bari, buri bu bari, ñi nga jàpp ni tey coow leeg buri bi lan la, loo yaakaar ne moo tax tey mu demee noonu? Dañ la ko yéenewul wala ñu jàpp ne foofu yow waroo fa toog?
Ah, loolu seen problème la, man xaw ma. Nit ki bu fekkee yéene woo ko te Yàlla def ko loolu, da ngay sonn rek. Si teew ma kenn xaw ma kan la. En tout cas nit ki lépp lu ko Yàlla may da nga ko koy yéene, nga santaat suñu borom. Lu ko Yàlla xañ nga yéene ko ko tamit, bu dee lu baax la nga yéene ko ko, santaat Yàlla suñu borom. Bu dee safaan la, safaan la nga ñeewantal ko. Xam ne bu doon yow tamit dafay métti, ndax nit ki lépp loo natt ci sa bopp rek, mu métti mu neex, bu dee lu naqari la, bu méttee ci yow rek day métti ci ki nga ko jëmale. Bu nekkee lu neex la tamit day neex ci ki nga ko jëmale. Kon àdduna amul solo. Man fi ma toog damay jàpp ne Yàlla moo fa teg. Du dëgg, teguma fa sama bopp, yow tegoo ma fa, keneen teguma fa. Yàlla moo ne woon dinaa liggéey ak ñoom. Te foofu du palaasu fas yi, du palaasu mbaam yi, palaasu doomu aadama la. Du dëgg. Te foofu defuñ fa pour pël bu rafet kese. Ku fa sa ceeb ne di nga ñëw danga ko fa, képp ku fa war a ñëw si kàttanu Yàlla di nga fa ñëw. Amuñu.
War a lekk ci diwlin daal di nga lekk ci diwlin.
Waaw, moo tax ñu ne ku siis dangaa sonn, ndax des fois nga xëy sa njëlu kër sax nga ne kilo ngay sóor, 10 nit ñëw, te dafa fekk ñu war a tibb ci loolu noonu nga teg, kon dañ ciy lekk. Ku soxor yaa sonn.
Tey plateau yi ñu ngi koy suivre, gis nañ da ngay invité promoteur, di invité manager, di invité ay mbër, mais tey benn bi ñu ciy taxaw seetlu mooy ñu gis bi nga invité ki nga xam te mooy Cheikh Niang. Après dañu gis combat kii bi, plateau bi mujjee ci ay détails ak ay coow. Ñu gis ci biir plateau bi mu gedd jug dem. Lan moo waral loolu ak loo jàpp ni moo waral loolu?
Xam nga plateau bi man defuma face to face, man woowuma ko ne ko da nga am face to face. Plateau spécial la ñuy def, comprendre nga? Te saa bu ñu la invité dañ naan la envoyé ma sa photo, nga envoyé ma sa photo, bu affiche bi pare dama la koy envoyé. Kon moom xam na ñan ñoo war a ñëw ci plateau bi, ndax moom ci boppam estati na li nga xamante ne mooy affiche bi, mooy moom la wulli Djily Mbaye. Bi mu ñëwee ku nekk nuyoo, ñu jox la parole, wulli commencé di ruube, parce que ñun ñëpp kaf lañ xam, ay mbalagante, du dëgg? Ndax jël nañ fi ku nekk kaf ak reetaan. Àdduna maanaam nit da ngay ree, féexal sa xol. Nit boo meree sax nit waru koo xam. Xam nga nit ku baax laa wax de. Léegi mu quitté foofu, amul fa dara lu mu fa war a mën a quitté. Moom Cheikh Niang laay wax, amu fa dara. Buñ la dékkee micro da nga ñëw ci sargal ki nga xamante ne sa rakk la foofu, yaakaar naa ay détails sax dafa xajut. Góor Yàlla da ngay doon gentleman, comprendre nga? Góor du dàgg dàggasante, góor du détail. Man awma dara lu mu xamante ne jàppal naa ko. Ci ëllëg sa envoyé naa ko vocal, ma ne ko géwél de ndawal la xam ak kaf ak ree, xaw ma nag tey loo mer. Waa koo mere di nga ko vocal loolu. Wala ci beneen jour, jouru làmbu kii Zarko ñaabu ndaw boobu tamit ñu waxtaan mu jeex ba stade, maa ngi koy tooñ noonu. Comprendre nga? Man nag du ma sëkk jëf, du ma ne toog na waxal ma rek damay fàttali passé. Man du ma genre boobu. Woo na ma fi téléphone combat Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang, ma fekk ko pàkk Lambaay ak benn frère am buy jaay ndawal, ñu tourné foofu kafre ambiance. Comprendre nga? Te pourtant lu ko neex la wax ci émission bi, ñuy reetaan di xaakataay. May ñibbi, mag ji dagg ci li nga xamante ne moom lay jaay muy ndawal li, jox ma ko. Bien vrai que am naa ko, mais dama cee kontaan ndax man geste laay jàppee nit. Ñu jógee fa dem place su Saliou Ndiir, kaf foofu tamit reetaan, ma dem ñibbi, mu resté nekk ci liggéeyam. Mu yorit soxna su baax. Li may wax man, xam nga ne man awma pour di jeter kenn ay fleur. Su baaxutoon wala boo goonuma mbaax, du ma toog di koy wax. Fuñ munti daje ci làmbit, bu ma gisee su ma amee lu ma koy jox, mu tuuti mu bëri, dama ko koy jox. Du dëgg? Te loolu noonu këram la jëm. Te nit ki saa booy wax rek jàppal ne am nga sœur wala am nga soxna, am nga doom, xoolal ci ñooñu balaa ngay génnee wax. Man awma lu ma koy meree. Su ma ko meree ci lan laa koy meree? Man bi may paas di ñëw dafa am mbër bi tax ma ne su ma ko jëlu dootuma liggéey, wala sama liggéey du jëm ci kanam, wala kenn dootuma dégg. Nit nekk na ci mbir 100 ans te kenn xamu ko. Nit ñëw nekk ci mbir ay jour, nit yi bàyyi ko xel.
Du dëgg. Dafa am benn wax bu kii wax bu am solo la. Xëj na nit ñi peut-être bàyyiwuñ ci xel wala bàyyi nañ ci xel, mais borom xel yi xam nañ. Muy Maguette Seck, mu ne da ngay nekk ci mbir di ci rey sa bopp, benn borom saret jóge fee ñëw, ñu dégg ko ci fu sori, mu am ci lu nekk. Xam nga wërsëgam la, wërsëg du moromu jàmbaar. Comprendre nga? May wax mu génnaan waaw ay affaire professionnel. Moom war na wax professionnel. Moom li ma ko waxoon laa koy waxaat. Yow bu nit ñi di wax waxi professionnalisme, da ngay noppi nga tàllal moom, ndax moom moo wax, moo dugal boppam. Boo indi affaire professionnel, da ngay indi ay argument. Du dëgg. Nee na man maa waroon xaw ma leen indi affaire professionnel, xaw ma la ndax lan ci plateau bi foofu. Xam nga man yoruma micro tey, bu ma doon déborder di nga xëcc micro bi nekki fayal calme, mais foofu amul dara lu fa déborder. Dañ doon kaf di ree di ambiance malagante. Bi mu naan sax damay quitté plateau bi, ma naan ko quitté. Pour man sax day kaf moom, pour man moom du yegg foofu. Comprendre nga? Mooy loolu daal, yaa ma gën a xam. Yow nga toog nga ne bi sa combat biñ koy lox, da nga ne loolee ma fay baax na ci loo xam ne métier boobu yaa ngi ci, ça fait des années et des années, ay weeri weer, ay semaine, nga war a dépasser cadre boobu. Maanaam déjà loolu respecté woo sa manager. Boo demee ba naan luñ ma fay baax na, kon yow man ak yow bu fekkee affaire professionnel la, kon est-ce que man tanew ma la sax?
Te yow bi ngay ñëw Albourakh, da ngaa laaj sa prix, ñu jox la ko.
Man est-ce que tanew ma ko? Du dëgg. Moom dafa toog, kon kay moom moo professionnel, moom moo xamul lan mooy professionnel. Kaf ree ambiance, loolooy professionnel. Kon professionnel jeex na ci réew mi, ndax man nii ma mel nii laay mel ba keroog may dee. Dinaa kaf, dinaa ree. En tout cas lu ñàkk fayda moom du ma ko def, te nit du ma ci dégg. Mu ne bu ma waxee mu wax dootul génn ci télé. Kooku juddoogul ci réew mi, doxantuwut ci làmb. Man li ma ko wax, ma ne ko vocal naag ko, li may wax ni dama ko vocal. Ma ne ko paawu ci paa yi laa koy njëkkee ba ci suuf. Man amul ku may naan fii ngay jaar wala boo waxee ma génnee lii. Man amul. Te boo yoree samay preuve génnee ko, man maa la jox accord boobu noonu. Te man damaa mayut kenn muy wax si man kii que ce soit. Dëkk bi dafa am yoon. Du dëgg.
Mais tamit est-ce que tamit nekk loolu dafa xawoon mer rek moo tax mu wax loolu?
Loolu moom la engagé. Bu meree na dem lijjanti ko ailleurs. Man loolu lijjantiwu ma ko, bu meree bu merut, parce que man merloo ma ko, man saagaw ma ko, xasuma ko, dépassé wu ma ko. Benn côté nag ci commentaire yi am na ñu doon mbalak sax di reetaan. Wóor na Yàlla, commentaire sax dañ doon kaf di reetaan. Kenn ki mu ne: "Cheikh, xanaa yërëm bi souvenir la." Ma ne xanaa souvenir dafa garaaw. Waa Youssou Ndour woy na souvenir di tey ko xamoon li ci souvenir wala moom kay bu meree yow kay dem nga nee rek. Ah, loolu de wax dëgg neex Yàlla, xëy na erreur la woon rek. Du dëgg. Nañ wax ci li nga xamante ne mooy dañuy sargal sama frère, ñu wax ci loolu, mais pas ay daf ma jàppaloon. Man jàppalu ma ko dara, ndax ñëw na fekk ma làmb ji avant moom muy ñëw plateau, abu ma seize ma abal ko toog di cité ay. Des fois da ngay nekk fenn ñu lay dimbale. Àdduna maanaam man dimbale ci lan? Man dama buuxante ba yegg si. Man nee naa la xaw ma dara, manuma dara. Ku mën lépp jóge fi. Yàlla mi sàkk asamaan ak suuf moom moo xam dara. Te wax ji may wax nii am na ñu muy déranger, te pourtant defuma leen, waxuma leen. Am na ñoo xam ne dañ ciy kontaan, defaluma leen li tax, ndax àdduna bu la ñëpp bëggee nga war a tiit ci sa bopp. Du dëgg. Gën gi mbindeef sax amul 100%. Kon man mënumaa am 100%. Man ñëpp buñ ma bëggee ma xoolaat sama bopp, tiit sama bopp laa war a def, ndax àdduna nag bu doon bu noon amul jom du yokku. Faaw ñuy bëgg la, ñuy bañ la. Sa jom yokku ndax ñi la bañ te defoo leen dara. Sa njàmbaar yokku ndax ñi la bëgg, kenn ki la bëgg te defaloo ko dara. Du dëgg. Ay gis nga àdduna, waxante lu ñaaw amul njëriñ. Réseaux sociaux bi fajul dara, lu muy yàq moo ëpp lu muy defar. Te nit da ngay rafetal say kàddu nga defar ko. Man bu fekkoon man daf ma tooñ, wallaahi du ma toog ci ay interview di wax. Dama koy woo ne ko: "Ah Cheikh de, juum nga wala lii ak lii." Mais doo lan mooy toog ci ay kii yow réseau di def ay di n'importe quoi, di biiñ ka wañaaru lu ne nga dugg ci pour lan? Lan moo fi indi loolu noonu yëpp? Ci ku la deful waxu la, ku la mere kay xanaa du la vocal. Lan lañ sekk ak lan laa ko war a mere? Lan la ma def? Defuma, waxuma. Man defuma ko, waxuma ko.
Mais tey diggante bi lool loo tax, loo jàpp ni moo tax tey coow luy am wala changement bi am? Parce que tey avant loolu seq ngeen jàmm, seq ak jabaram jàmm ak salaam, ngeen dem la di diggalante, mais plateau bi jeex rek coow luy bëri, détails yi am ba yooyu di ci génn. Lan la loo jàpp ne moo waral loolu diggante bi?
Est-ce que du alburaax bi? Alburaax ah mooy déranger de, ndax day am ñoo xam ne sax ay plateau lan la. Pël mii dem di téye micro di interview Balla Gaye moo toog ci plateau bi. Pël mi téye micro dem di interview Bombardier moo toog ci plateau bi. Pël mi téye micro ñëw di interview Thier moo toog ci plateau bi. Pël mi téye micro dem di interview Boy Niang moo toog ci plateau bi. Kon où est le mal? Lan mooy problème bi? Maanaam fii dañuy gis nit bu defee erreur, ëllëgee ñu recadrer ko sax, Ne ko bu ma sañoon de nii ngay def, duñ ko def, dañ lay jéem a xas. Waa ku ndeyam xasut, baayam xasu ko, ay magam xasuñu ko, bëgg ko ba gëmewuñ ko. Benn nit ku jóge mandaari bu jóge fee no ñëw na yow dalay xas, loolu dina la saf. Ah, nit ki gis nga da ngay jéem a xool sa nawle bi nu mu def ba toll fii mu toll, nga jéem ko supérieur ci loolu wala nga romb ko, mais pas gis nga ay xas ak wax yu ñaaw, loolu fajul dara. Man nag zéro faute cecce mbeere, man pël bu rafet, aw ma fenn sens interdit. Man duma kenn, du ma xokkatal kenn, du ma def fii ngay jaar wala fii nga war a jaar, ndax man defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw, waxuma lu ma warta wax, dugguma ci lu ma warta dugg, demuma fu ma warta dem. Nit gisuma lu dul ci làmb, du dëgg, defuma dara ñàkk fayda wala. Kon lan moo fi jar yenn yi? Nee naa la gis nga ay kàddu des koy rafetal, àdduna amul solo. Li ma waxoon laay waxaat de, dama ne sa noonu, sa noon mun na doon sa soppe ëllëg, du dëgg, sa soppe mun na doon sa noon ëllëg. Àdduna lépp ci am, y a des hauts et des bas. Nit dafa lëndëm, ku la bañ tey mun na la bëgg suba, ku la bëgg suba mun na laa bañ ëllëg wala. Waaye ku la bañ ba bëgg la rek, ay pexem daa jubut. Da ngay xam tamit fi ngay yem ak moom. Man ci respect, dignité, yar ci laay ànd ak doomu aadama yëpp. Du ma sous-estimer ku Yàlla bind, barke yonent Yàlla Muhammad. Du ma saboter kenn. Nit ki man balaa ma doon gën a fier su ma yoree sama benn yére bii nga ne ma waa Pël xanaa bii rek nga am, keroog damay kontaan, ndax damay xam ne li nga seetlu mooy dëgg, te li ma moom nga ma seetloo moo gënoon may àbb nga naan kii day àbb rek. Loolu dara gënu koo ñaaw ji jaw fara ma jaw xoor wala bu ma neex ngay Abbas jaw fara ma jaw xoor di. Mais nit ki li nga am loolu ngeen duggee marché, nit ki doo ko saboté, doo ko xeebal li mu am. Xam nga des fois day am nit ñoo xam ne dañ lay bëgg a jaxase ak àdduna, mais fii ku wéet xam sa bopp. Yàlla gëmmul nelawul, te Yàlla xam na lépp. En tout cas moom li ma bëgg a régler dinaa ko régler une bonne fois pour toutes, ndax man nekkuma fi di daggasante am njaay joxal Jóob, man nekkuma ci yu ñàkk fayda yooyu franchement.
Communication bi nga xam te ne def na ko sorte bi neexu la te doo bàyyi mu sedd.
Maanaam dafa dul yëfu gentleman quoi, comprendre nga li may wax rek. Fii koo xamal si woo mu ngi la dencal paan, te booy accuser nit ki day fekk nga xam bu baax ci lan nga koy accuser ak accusation bi lan moo ko undu. Man c'était wecc, nee naa la làmb ci ma si duggee damay bàyyi ba ñëpp toog, nu ma neex laay doxee. Ku tilim du def loolu, loolu ragal du ko def, tàppet du ko def, wala déggoo ma, kuñ jàpp en otage du def loolu. Damay bàyyi ba ñëpp toog ma ñëw doxee nu ma neexee, te kenn du ma ne kii. Xam nga toog nag di wax ci nit ci ginnaaw loolu garaawul, mais man pël kenn du jàkkaarloog man naan ma fii la xari jaar wala fii ngay jaar. Man fi ma bëgg a jaar foofu lay jaar, man fi ma bëgg a jaar foofu laay jaar. Du nit moo ma naan soo waxee lii ma wax lii, parce que man c'était wecc, man du ma jëw. Barki Seydina Muhammad du ma jëw, du ma fen, te lu ma def boo ma ko laajee man la man mii maa ko def. Wallaay la azim, amul mbindeef bu may jaral ma naan c'est que c'est-à-dire, parce que doo ma rey doo ma fees. Dëgg la Yàlla bëgg, bu dëgg rek la Yàlla bëgg, Yàlla moom dëgg te dañ ko koy jox. Nit ki nag moom bu la nit xasee ba bañ moom munoo wax ba mu bëgg la, du dëgg. Te yaakaar naa dafa am loo xam ne rafetul kii ni ceer. Xam nga ñu bari ñu mën a waroo woon tontu kii bu ko tontu. Du affaire bi du ay question de tontu de, affaire de question de leeral dongu la. Weddi waaw du ragal setal sa der la, du dëgg. Man lu mu waxoon bu waxoon lépp man intéressé wu ma, parce que dama xam li fi xew. Gis nga tey bu vidéo bi duggee, bu kenn commentaire diw ak a baax, ñëpp moom la ñuy def. Bu kenn commentaire kii ak a soof, nga gis ñëpp dañuy miime, moom la ñuy topp. Te gis nga àdduna loo bind ci sa loxo bi boo deewee lépp di nga ko defaat, loo wax di nga ko waxaat, loo def di nga ko defaat. Kon gis nga nit nga la booy wax, waxal lu la leer, waxal loo xam, waxal loo xamante ne maîtriser nga ko. Bul bëgg lu neex nit ba tax ngay wax loo xam ne bàkkaar nga ci am, wala sa digganteeg suñu borom bi leneen moo ci am, du dëgg. Àdduna amul solo, comme ni ma koy waxee chaque jour. Man ñaan ma Yàlla am ak kenn problème, mais nag munoo toog ñuy jël ay yenn wax yi di ko wax ci yow, ñu naan la ay bul tontoog bul def nii. Man damay wax, damay lancer défi, dëkk bi dafa am yoon, dëkk bi daa am yoon. Man Thier boo ma commentaire woon ci YouTube sax, su ma la bëggee topp dama lay topp. Man du ma bàyyi, noonu la ma Yàlla bindee. Su ma la bàyyee rek man mii rek la neex, du dëgg. Mais man Yàlla dogal na sax man commentaire yi may suivre mooy sama TikTok. Tey bu vidéo bi duggoon nii, wallaahi bu nit ñi commentaire woon saaga ak lu ne, sama yoon nekku si, parce que xool ma ko yóbbante ka kay jot. Sama TikTok nag man maa ko moom, Maa seefe sama compte, maa commandé sama compte. Te yaakaar naa sama TikTok nit ñu baax ñoo fa nekk di ko suivre, di apprécier. Ñooñu samay nitu bopp lañ. Ku ci mel ni Double Dof, comprendre nga, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi foofu ñëpp di may bàyyi xel, maa ngi leen di ñaanal jàmm, sutura ak xéewal. Man bugguma defante, bugguma waxante lu ñaaw, bugguma ko. Man Thier su ma ñaanuma Yàlla sa wax nit lu ñaaw, du dëgg. Des fois nag dañ lay pousser à ce point, te loolu noonu jaru ko. Ñun bu ñu xasee ba xamante, Yàlla tere tere tere, bu safaan amee sama kër di nga ñëw, su safaan amee sa kër, Yàlla tere, man dinaa ñëw, donte problème amoon na. Kon waxante lu rafet balaa kilifa di si jot wala ku nekk di arrangé dafa gën lépp, du dëgg. Waxante lu rafet te nit nga yéene sa nawle li ko Yàlla may. Man Cheikh ba tey new ma ko dañ maa jëndal oto, moom lu ci yoonam, yoonam nekku si, du dëgg. Te oto fas du ko am, mbaam du ko am, xar du ko am, nit mooy am oto. Lan mooy oto? Man objet def maa jomb, jombul kenn. Moom maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ku ko may oto, du dëgg. Yàlla na ko Yàlla may ku ko am may oto, ndax fii ku nekk nag yaakaar naa bëgg nga lu baax, du dëgg.
Te tamit kuy liggéey tamit, buñ la jëlalee oto wala ñu teg la si condition baax tamit am na solo.
Waaw, mais sa patron bu la jëlee teg la ci condition yu baax, mais loolu sant Yàlla la, ndax mënoon naa nekk fii di rey sama bopp ci puusal ma toogi taxi yi di ma bëgg a rey. Ah waaw, ak deux roues yi nañu waxante dëgg. Alburax macha Allah defar nañ fi lu bëree bëri, ndax ñu ngi gis changement yaa ngi am wala. Te roy lu baax dafa am solo. Tey buñ ñëwoon defuñ fi dara lu extraordinaire, yaakaar naa kenn du ci jéem lu rafet ba di ko roy. Mais tey Alburax ñu ngi indi innovation bu bees tàkk, ñu ngi yor suñuy bët di xool, gaa yaa ngi def, buñ deful même chose, mais ñu ngi def lu nga xamante ne sax dina rafet ba nga ne ah lii de rafet na, du dëgg. Te grâce à Alburax, te ñun soxorewuñu kenn, man boog bëgg nañ ñëpp nekk ci jàmm, parce que nee nañ askan boo ci teralee kenn mel na ni teral nga ñëpp, du dëgg. Man su ma sañoon tey ñëpp am oto, ñëpp nekk ci condition yu baax, mais àdduna Yàlla dafa bind te yemalewu. Des fois ñëpp bëgg nañ doon walaat, mais genn wàll walaat mënut a ñàkk, faaw mu am. Àdduna du ñëpp ci côté yëpp lay neex, mais tamit côté yi xaw a naqari Yàlla na neex. Nit ki nee nañ bu fekkee yéene nga nit yi jàmm, di nga am jàmm, comprendre nga. Ñooñu maanaam jàmm ji di nga ko am, mais ñoom it dinañ ko am. Boo yéenee nit ñi safaan, ah yaa ci ëppale de, du dëgg. Kon àdduna lépp dafa war a rafet. Dëkk bi nag moom kii ni ma la koy waxee, ceer dafa am yoon, te nekk fi di dàggasante am njaay joxal Jóob, man pël nekkuma ci loolu. Kii wax fii, kii wax fee, xam nga man nekkuma ci yooyu. Franchement parler, man liggéey laa xam, gëm sama bopp. Baatu gëm sama bopp bi moom laay deewaale. Man dama gëm sama bopp, te dama gëm ne lépp lu may am ci àdduna sama ñàkk moo ma koy may, liggéey dara duma ko may, yaakaaruma ko ci kenn. Barke Mohamed, lu may am maa koy amal sama bopp. Liggéey rek laa gëm, gëwuma leneen. Ci li ma nekk di ci liggéey nag, xam naa ne xamuma, munuma, mais Yàlla moo may sutura. Ku Yàlla dimbale kay nga jël, te ndimbalu Yàlla moo gën bu nit. Ma nekk ak ñu baax, ñu ñi nga xamante ne ñoo ma gën a bëgg sax métier bi. Bagage bu jotee ñu daw jënd, lu ne la ñuy jënd. Ñun suñ fee bagage xajatu fa, caméra xajatu fa, dara xajatu fa. Bagage bu dul bagage u jinne mu ngi ci, mu nga Alburax. Macha Allah, ma leen koy ñaanal yéen ñëpp, képp ki nga xamante ne da nga souhaité liggéey bi, Yàlla na la Yàlla dimbale la, suturaal la ba seeni patron mun a jënd bagage bu baax, macha Allah, teg leen ci condition yu baax. Yaakaar man de ceer, wallaahi bu ma toogoon tey ñu jëndal la dara, dama ciy kontaan, day mel ni man lañ ko defal wala. Mais lu ñaaw li pour lan la? Man nag dëkk bi dafa am yoon de, cybercriminalité ngi fi, tribunal a ngi fi, gendarmerie ngi fi, lépp a ngi fi. Da ngay dem ci yoon, nit ki wax lan la wala nga wax lan la, mu jeex une bonne fois pour toutes, ku nekk dem sa yoon.
Kon su ma la déggee, Pël dafa war a dem, dafa bëgg a dem ci yoon.
Non, day foog ñu régler loolu.
Waaw, mais nag Pël nag nañ ko waxtaanee rek nag, xam nga.
Xam nga rek affaire foog ñu régler loolu. Xam nga des fois sax da ngay dégg am ñu naan yaa ngi commencé bëri histoire, histoire comme lan? Yow kuñ àttewul nga xeex, mosuñ laa àtt ci dara, mosuñ laa dégg ci dara, mais buñ la waxalee doo génn nga leeral. Sénégal daal xamuñ ko tooñ ko fayu lañ xam. Ki toog magum jëmm wax lu ko saf, nga génn di wax ñu ne ndax lu tax, pour lan? Te muy doom ngay doom, ku ne ñu jur la fiñ la war a juri. Nañ waxante dëgg. Ban réew lañ nekk? Ban réew lañ nekk? Dafa am loo xam ne rafetul. Nit ki boo amee ay sœur, am ay mag, xam nga àdduna des koy rafetal. Fii dara jaru fi dara. Man benn nit taxutoon ma paas ñëw, dama ñëwoon gëm sama bopp, xam ne buuxante bi rang bi dinaa ci bokk, mais ndamu ma sago man du ma koy wonewu, du ma koy tiitaru. Dama tiitaru kenn nag, dama am oto comme si que oto def maa jomb.
Mais teraanga dañ koy weer. Où est le problème?
Ku def lu baax dañ koy wax, ndax ñi mënul def lu baax mën cee roy.
Waaw kay, ku ko def ku ko wax la bëgg sax bàyyi ko def ñu wax ko. Ñeneen ñi tamit nañ roy ci lu baax loolu, yor seeni employé teg leen ci condition yu baax. Man daal loolu laa gis.
Am na solo. Ginnaaw bu loolu jàllee tey Albourakh, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ah dañ ne jën yu mag yëpp fi mu toll nii ñoo ko ndar kepp de, ñoo ko téye de. Combat yi Tapha Tine, Balla Gaye, Eumeu Sène, Sa Thiès, ah ak kan, Liss Ndiago, Pokola, bari na de, macha Allah, combat yooyu tey.
Gris Bordeaux, Ama Baldé. Ah ma nangu ñoom kan moo ko nangu?
Albourakh yow ci nga bokk nag ngeen lamb ci.
Nangu dafa féetee gum suñu côté rek, macha Allah, dafa féetee côté sama DG Baye, dafa féetee noonu rek, mais après day pare aal ñeneen ñu bëgg a tëgg ñu tëgg rek. Moment bi mu leen di tëgg, ñoom dañoo disponible, nekkuñ ci contrat, mu jël leen tëgg leen. Mais du question de nangu, ndax moom mu ngi jàppale ay nit, te bu fekkoon affaire nangu la rek, dër bi lay indi wala mu indi leen guerre. Ndax man ah xam naa ci dara di. Tey jël na mbër yi, mu ngi leen di tëgg, ñeneen ñi ñu ngi tëgg ay mbër. Mbër bu ndaw ak mbër bu mag yi benn la, ndax licence yi benn, mais teew da ngay day am ñoo xam ne dañuy tëgg yeneen mbër, te teew dañ ciy jàpp di joxe seen idée, di leen jàppale ci lépp wala ba keroog muy sotti.
Léegi nag affiche yooyu yëpp daanaka yow bokk nga ci ñi ko présenté, toog nga ak mbëri, jàkkaarloo nga ak mbëri, mais tey combat yi mu tëgg yëpp tey ban nga ci gën a yàkkamti, xam ni combat bi tey combat tegante bakkan la, reyante la?
Ñoom daal ñoom laa tuddee les sauveurs. Les sauveurs.
Les sauveurs.
Sama ñaari PDG.
Mais journée combat yi, journée ban nga ci gën a yàkkamti?
Non, journée yëpp laa yàkkamti.
Tapha Tine, Balla Gaye bëri woon nañ.
War a bëri waat.
Commencé waat na. Pokola, Liss Ndiago, gis nga laalanteeguñ sax, mais cool yi bari na.
Maa la ko wax.
Ama Baldé, Gris Bordeaux, waaye Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Waaw, yaa ngi tëb Mor Kankang, Tafa Mbër de.
Waaw, borom kalamale.
Feccal kalamale.
Waaw.
Ana ko ci Albourakh Events.
Ñu xaaral ay journaux yu neex.
Incha Allah. Non, loolu dafa neex, affiche yooyu dafa neex. Booy ndaw yi sax a ngi ci ay ñoom Kirikou, ñoom Papa Bari Bari. Am na Bou Siteu, Tafa Gueye 2. Am na yeneen tamit surprise yu war a ñëwaat. Ndax waaw, journée Balla Gaye bi foog ñu renforcer ko. Mais xam nga communication boobu yoruma ko. Man daal ci maa ngi ci Albourakh TV Events. Xam naa daal journée dina neex.
Mais TV fii la yem wala lu am na lu muy waaj wala?
Non, fii lay yem fan. La ñu ngi waaj yeneen yeneen ak waaj yeneen ak yeneen ak yeneen.
Yéen a ngi caw gaay te dara xewagul de.
Ah, yaa ko wax de, waxuma ko de, say waxa, waxuma ko de, waxa du samay wax.
Pël, kon kontaan naa. Loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Kan la man? Ah, man de yow Thier, li ma bëgg a wax rek mooy ñu rafetal rek. Xam ne maanaam àdduna amul solo. Te ñun ñëpp benn lañ. Du dëgg. Àdduna loo bëri la bëri la romb loo moomul. Te mosoo gis ku dem yóbbaale dara. Loo munti am ci àdduna fii nga koy ba. 7 mètres per carré rek la ñuy yóbbu. Kon ñu rafetal, xam nga, te xam ne àdduna amul solo daal. Billaay, àdduna amul solo. Lépp dafay jeex. Nit ku nekk place bu mu nekk nga yéene ko ko. Nit ku nekk lu mu am nga yéene ko ko. Xam nga, man de wóor na Yàlla, nit lu mu am yéene naa la ko. Bu fekkee jàppal naa nit dara, Yàlla naa torox àdduna ak alaaxira. Man su ma bëggee régler dara dama koy régler, moo ci paree ma pare ci. Mais xaw ma jàppal nit wala di ko yéene safaan, man xaw ma loolu.
Am na solo, kon kontaan naa ci yow.
Ayca, jaajëf, maa ngi lay kontaane, di jaajëfal ñëpp, di baalu ak ñëpp nag. Wax ji bu jubee ci Yàlla suñu borom la, bu dëngee ci man jaam bu xeebu bii laa. Bëggee ma ko woon nii, mais des fois faaw ngay génnee rek di leeral, ndax ragal du weddi dan du ragal setal sa der la, loolu dong la. Mais du question ay détails wala waxante. Man ñaan naa Yàlla ñu dégg ma ci leneen lu dul ay kaay yaa fi wax ak diw nee na la nee nga ko, du dëgg. Réew mi nag daa toll foo xam ne faaw nga défendre sa bopp, du dëgg. Ndax ku miin say wax yab la, te bëgguma nit yab ma. Nee naa la góor yabul te jigéen du fontoo. Chaque fois ma wax ko, góor yebul te jigéen du fontoo, jamais au plus grand jamais. Ndax sama tànk bi gàtt na, sama làmmiñ bi gàtt na, xam naa sama bopp bu baax a baax, xam naa fi ma war a dem ak fu ma warta dem. Loolu rek laa amoon lu may wax. Maa lay jaajëfal nag, di la kontaane, di wax merci beaucoup.
Jërëjëf, am na solo Adama. Kon am mbégte, kontaante bu baax a baax. Tey ki ñu jël ci woon mooy Pël bu rafet. Comme ni ma ko waxee sànq rek, jàmbaar la ci waar bi, bay na ci waaram. Tey mi ngi ci marqué empreinte am. Comme ni ma ko waxee rek, tey képp kuy téye micro rek te nga nekk jigéen ci biir làmb rek, foo ko tudd, foo tuddee keneen di nga ko tudd. Tey li ko may nag mooy imposé ak gëm boppam ak fonk liggéeyam. Di wax tamit nañ ko bàyyi mu liggéey, xam ni Yenn coowee la yenn détails yi, am naa yaakaar ne jaru ko. Tey nit ku ci nekk fi mu mënti nekk rek, da nga ko fay ñaanal suñu borom defal ko fa jàmm, defal ko. Di wax àdduna amul solo, ñu ñëpp ñoo far. Di wax lu dul jàmm, jàmm ko gën, te jàmm gën fii, jàmm gën fi ñu jëm. Lu dul jàmm rek, jàmm daal moo ko gën. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen programme ci ETDR Média, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci Adama.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.